Ndax li tax ñuy wax lii lépp ak Baye Fall moo tax ñu wax, ndax Baye Fall ak sell rek la, sellug jëf, sellug xol, sellug biir, sellug biti ak woyof te Yàlla tax. Nit nag Yàlla suñu borom ba mu ko bindee ba noppi, ndax moom dafa wax ne wa ma xalaxtu jinna wal ins illa liya'budun. Kon jinne yi ak nit ñi nee na jaamu Yàlla rek tax ñu bind. Iblis daal di ñëw nag, sunu borom def ci moom lu kawe lu kenn mësta gis ca booba jamono, ak réer dal ko ba mu gis boppam. Yooyee nga xam ne nag yu sew sewaan la te yàq jëf, moom la ak Baye Fall di dindi ci doomu aadama ba defar biiram ba mën a jariñ. Sëñ Tuubaa dafa wax ci jawaab Penda Diop, mu wax ne am na yoo xam ne képp ku ko làmboo doo mucc ci mbugal Yàlla. Yooyu nag dafa ne laa yan joo ahadun, kenn du mucc min azabillahi ci mbugal Yàlla, xatta yatruka feeg bàyyi woo arbaata asiya, ñeenti yëf yii. Ba ca jiitu alkazibun, wax lu dul dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne bàyyi wax lu dul dëgg dana ëpp doole fop ku saxoo rek jàng alquran. Loolu nag firiwut ne dañ laa wax ne la bul jàng alquran, déet, dañ ne la jàngal alquran, waaye na nga jiital ci njàngum alquran bi jikkoy rafet ya. Ndax alquran bii ñu lay jàngaloo dañoo bëgg doon nga baax. Julli bii ñu lay defloo, inna salaat tanha anil fahsha wal munkar, jullil sunu borom a ko wax, waaye ana lu ko tax a jóg? Nee na dalay soriloo ak ñaawteef ak lu ñu sib. Kon nag jikko yu baax a tax. Saraxe bii ngay def ak aj màkk bii ngay def ak naafile guddi dañoo bëgg rek nga baax. Mbaax googee nag moom la maam Cheikh Ibrahima Fall def moom mission ngir dimbali ñëpp te Yàlla tax, dimbali ñëpp rek te Yàlla tax. Laa yanju ahadun min azabillah, kenn du mucc ci mbugalu Yàlla xatta yatruka arbaata asiyaa, feeg bàyyi wa ñeenti yëf yi. Sëñ Tuubaa wax na alkazibun, wax lu dul dëgg, wal kibru ak rëy. Rëy bari xam-xam taxut nga mucc ca. Rëy naafile guddi taxut nga mucc ca. Rëy am daraja taxut nga mucc ca. Dindi ko ci nit nag dees koy dimbale tarbiya. Looloo moo waral nga gis ak Baay Faal jafe lool wuteeg la nit ñi jàpp, ndax ñoo xam ne su fekkente ne dañoo ànd kenn ku ne ma ngay jàpp ne moo gën a féete suuf, wallahi fu ñu xuloo du fa xaj, fu ñuy xëccoo du fa xaj, fu ñuy gën a lente du fa xaj. Loola mooy doxalinu Baay Faal. Al kibru day tax nit ñi du mucc ci mbugalul Yàlla. Ba ci des wal buxlu ak nay. Sëñ Tuubaa nee na ku nay itam doo mucc ci mbugalul Yàlla, ndax loola itam da nga koy jële ci bul jàpp rek ne alal la ñu nayee. Lépp loo xam ne lu nit di am la rek Yàlla ko ko jox. Kon nag yëfi Yàlla sunu boroom sante ko ko la ware, waaye bu ko moomale sa bopp. Ak Baay Faal mooy nit koo xam ne day jëmmam da koy soppi sitti ko ba mu set wecc, ba dootul exister moom, dootul amati. Man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un, koo xam ne moom moomu dara te dara du ko moom, ni ko Sëñ Tuubaa wax ci sifaat saadix. Kon kooku moom mënta nay, ndax amul bay jàpp ne daa moom bay nay. Ba ca des ñeenteel ba, wa su a zanni ak ñaaw njort. Bari na lu yàq àddina ci loo xam ne jàmm du fa am, xuloo, xiiroo, waxante lu ñaaw, yéenante ko, fekk benn étincelle, benn ferñeent moo ko waral, mooy ñaaw njort. Ñaaw njort ka koy def nag dafa fekk xolam ca biir laabut wala leerut wala jëf ji rafetut. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall def ci Baay Fall luy tax koo gis jàpp ne moo la gën. Mooy la Sëñ Tuubaa wax ci nax ji xadaa il haaj, wax ne waykat ba wax na ko raay na ngay xool, da ngay gis ca nit ka fi kulli xalqin, ci bépp mbindeef, xaqa man xalaqa. Képp koo xool nga di ko gis, del seet ci moom, del seet ci moom xaqi Yàlla ma ko bind. Soo ko dee xool, leeruk sunu boroom ngay gis, doo ko mas a suufeel, doo ko mas a beccingal, doo ko mas a xeeb, doo mas a wax lu ñaaw ci deram, doo mas a am ñaaw njort ci moom. Loola nag Lay tax nga mën ko mooy dees lay defar.